Waaye wana wu ngeen fi visité doom wudul seen wasi wudul wana ko Alxaaji Malik, da ngeen te fekk lu dul sunna Muhammad ba mu des seen baay. Wana wu ngeen visité da ngeen fa fekk lu dul sunna Muhammad ba mu des Alxaaji Malik. Ku Yàlla may na góor gu mel nii, fa tabaarakallah, muy bopp saxaar bu wér te man ñoo lon ko yóbbu, nañu fexe ba mu bañ a diis. Te li ngeen am kenn amu ko. Am koo xam ne woyof na, mi ngi topp ci yéen di leen wax ba lor di ko ca fekk te du ngeen ko xam. Loolu ku ko Yàlla may da ngay góorgóorlu. Nañu dimbali suñu bopp, dimbali ko, dimbali suñu bopp. Nañ ko dimbali li wajhillahil karim. Te itam wasifa yi waruñu fu ñuy toog def ko fa ci place yoo xam ne dafay am sobe, baaxul. Basan yenn yi ñuy dem ci place yi dafay salte te duñu xam ne salte na, ñu lalal ñu ko dañuy wasifa ja. Loolu daal yonent bi du wàcce malaat mu mukk, ndax du laal sobe, du laal sobe de. Nañ góorgóorlu bu ñu bëggee am àjjana bu neex, dañuy góorgóorlu boole suñuy xol mu benn. Dégg naa ñu ne Seydi Hadj Malick wax na ni ku du woon deg sutura Yàlla, allahu akbar, dana lekk allahu akbar. Ñu ne ko lan? Mu ne ñaari julli ju kabar te kenn ku ci ne yéene woo sa morom loolu jàpp ko faak. Te itam nekk jullit ba noppi janoog sa morom, tàppante moom paso, ree xaqtaay, tap ko paso, gërëmante, mu dëdd nga teg ci baatam lu ñaaw, kooku it war nañu koo tamit. Ah, ku am sa 100 000 ne jox ko Sëñ Abdul Aziz bii kat, te fekk sartu l'islam bi defuloo ko, defuloo sa sart tariqa. Sëñ Abdou ñaanoon na Yàlla lu mu fajale jullit ñi soxla seeni soxla, Yàlla indil ko ko jaar ci yow. Du tax nag Yàlla kontaan ci yow ba defal li nga bëgg, déedéet, da nga koy defal li mu bëgg, mu defal li nga bëgg. Téeméer boobee aajo sëñ Abdou lay faj, waaye yow mi nga xam ne dangaa ñuul kuk du ko faj. Ñaar bu ñuy ànd di ànd ak kilifa mu yéreem set, fexeel yooyu itam ba sa yére set wecc, ngeen bokk ànd. Lii sëriñ moom laa leen doon wax. Wasifa yi nag neex na torop, kontaan naa, moo tax ma wax leen lii. Awma lii ndax allahumma salli wa sallim ala ayni rahmati rabbaniyati wal yaqutati almutahaqiqati xaa'itati bi markazi alfuhumi wal maani wa nuurika allaamici alladi mala'ta bihi kawnaka alxaa'ita bi amkinati almakaani. Allahumma salli wa sallim ala ayni alxaqi allati tatajalla minha uruushu alxaqaa'iqi ayni almacaarifi raqam siraatika taammi lasqam. Allahumma salli wa sallim ala tal'ati alxaqi bilxaqi alkanzi alaczam ifaadatika minka ilayka ixaatati nuuri almutalsam. Waaye nuurul mutalsam kenn du ko wax, nuuril mutalsam sallallahu alayhi wa ala alihi salaatan tuarrifuna biha iya. Wanuma leen nag xam-xam, wanuma leen nag pour man ko, dama bëgg samay bokk jullit ngeen, ñu bokk tarixa, ñuy taalibe ci yoon wi, ñu war a waxtaanante, laalente biir, bu ko kenn def rëy wolof. Te itam di melastiku ci kaw lii rek te doo ko xool baaxul. Ku ci Yàlla may nga mën a jàng, ubbil jawharatul kamal ci ahzabul awraad, seet ko, wala nga bindulu ko ku wér mu bindal ko, nga xam masque ni ñu koy defee. Bu ko defee boo ko tëggee yonent bi dana wàcc ci yow. Te amul sikk ci ne bu ñu toll ci jawharatul kamal, in lam takun taraahu fa innahu yara, boo ko gisee boo ko gisul yonent baa ngi ci digg malaan mi, mu ngi ci digg malaan mi. Salaatul fatihi bi, allahumma salli, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin il-fatixi lima ughliqa, kenn du wax xuliqa, lima ughliqa, wal xaati kenn du ko wax, wal xaatimi lima sabaqa naasir alxaq bilxaq walhaadi ila siratika almustaqimi wa ala alihi, waaye wax wa ala ba jaaxaan alihi.
Yooyu po rek la tarixa Fass de duñu ko def. Wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Astaghfirullah alazim alladi, waaye lasi ma lasi wala asma lasi kenn du ko wax. Astaghfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa alxayu alqayum. Astaghfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa alxayu alqayum. Loolu la boroom wax. Boroom xam-xam yi ci biir bi nag da ngeen ma baala, xaw ma dara, waaye dama leen di laaj bi rek ci ñu bokk wax di ci ñu ko xamul, li ñu ko xam boolewu ba leen ci. Ndax wasifa yi dana neex ba ñu ci dañuy raafatoo rek daal dem. Toorifuna dañuy wax wala taarifuna, tuarrifuna, tuarrifuna biha iya. Yàlla na Yàlla dimbali ca may ñu dégg ak déglu ak jëfandiku. Yàlla nañu Yàlla may dégg ak déglu lëf jëfandikoo ko. Yàlla nañu ko Yàlla may. Bu ñu ko def nag mbirum wolof génn rek, ah waaye wax na, waaye nag loolu de amul solo, loolu doy baaxul. Yàlla nañu Yàlla def taalibe Cheikh Ahmad Tidiane ci suñu dund ak suñu dee ak suñu dekki.